Mbokki site internet Àdduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Dañ koy door rek naqar ak tiis bi nga xamante ne nag moom la Sénégalais yeewoo rek niki tey jii ci samedi ji, yem ak 29 ci weerum avril 2023. Ki nga xamante ne nag moom moo nekk Soxna Daba Diallo, nekk kenn ci soxna yi ki nga xamante ne nag moom mooy xalifa général des mourides, Sëñ Muntaxa, nag moo daal di rek wàcc liggéey niki démb. Mu nekk ab tiis boo xamante ne nag sénégalais yi niki tey jii rek moom lañ yeewoo. Wante nag ki nga xamante ne nag moom mooy chef de l'état Macky Sall rek demoon na fa rek ak ñenn ci gouvernement bi rek ngir jaale ki nga xamante ne nag moom mooy xalifa général des mourides, soxnaam soosu daal di génn àdduna. Wante nag mu ngi dem ci turu sénégalais yépp. Beneen mbir nag mu doy waar nag moo daal di xewaat rek ci wàllum presse mi. Ki nga xamante ne nag moom mooy nekk Mame Less Camara, moom nag nekkoon na ab journaliste bu mag a mag a mag, nekkoon figure emblématique ci presse bu Sénégal. Moom nag moom tamit dafa ñàkk bakkanam rek niki tey jii ci suba teel bi fi nga xamante ne nag moom mooy hôpital principal bu Ndakaaru. Ñu fàttali leen nag Mame Less Camara nekkoon na taskatu xabaar, nekkoon na ki nga xamante ne nag ab jàngalekat la woon, nekkoon na ki nga xamante ne nag ab formateur. Parcours am ci biir presse bi kenn natablewul ko. Ñu fàttali leen nag kii di Mame Less Camara rek nekkoon na ci këru tasukaay xabaar bi di RTS, TFM, Walfadjri, BBC ba ci Envie FM. Ñu fàttali leen nag kii di Mame Less Camara nag ay jamono nag nekkoon na fi secrétaire général du syndicat des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal. Naqar boobu nag, naqar yooyu rek la Sénégal tey jii daal di yeewa. Ñu ngi leen di ñu ba tax nag site internet Àdduna Buzz TV ñu ngi koy jaale bu baax sénégalais yi, di ko jaale seeni mbokk, waaye tamit di ko jaale si seen bopp ñoom tamit. Xam naa du ñàkk rek dinañ ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar ngir indi leen leneen lu beesaat ci information. Bu leen fàttee abonné ngir bës ak bës cloche de notification bi ngir amaate yeneen i xibaar.